تركت ما كان لي
Ziyaara bi ñuy amal at mu jot ci Sarsara ci Mauritanie, amal nañu départ bi nag ci dëkk bu tedd bi di Touba ci fajaruk altine gi, 9 fan ci weeru mai atum 2022, ci njiitu soxna Maam Issa Mbàkke Ahlu Café ak mboolem fédération yi ci aju ci réew mi ak bitim réew, ci teewaayu mbokki taalibe yi am yéene ak yenn taskati xibaar yi yaatal liggéey bi. Départ bi nag amal nañ ko ci anam yu mucc ayib, noonu lañ ko amale ca Ndakaaru. Ginnaaw loolu ci lañu dal di joxante dox daje fii ci Louga. Bërëb bi nag di étape bu am solo ci yoonu Sarsara.
Waaw, étape bu Louga ren léegi nag ba Sarsara taxawee, Maam Issa Mbacke di ko waajal, même lieu fii ci croisement bi, fii la soxna si toog, taalibe yi Louga yi togg seeni xéwal indi ko, ñu ciy xéwlu soog a dem Sarsara. Kon jàpp naa ni Louga daal ay murid saadix ñoo fi nekk fii. Waaw, ñu am pësteef ñoo fi nekk. Teeru gi ñu teeru soxna si ak di togg ay xéewal di ko jox.
Caravane Sarsara wéyal ay jéegoom, romb dëkk yu fasantikoo, bokk na ci Ndar ba fii ci Rosso Mauritanie, di digguy dox diggante Sénégal ak Mauritanie. Fii nag mbooleem taxawaay ak jumtukaay yi nga xam ne ni war nañ koo am ngir dugg ci réew mi le, amal nañ ko fii ci frontière bi.
Waaw, dañuy sant suñu borom bu baax, sant subhanahu wa taala bu baax a baax, sant seen Tuuba. Ñuy wax alhamdulilah. Na wax dëgg, fii moom amuñu fi benn problème. Ñuy sant dem bon son excellence Macky Sall ak son excellence monsieur Ghazouani, vraiment ak autorité yi Mauritanie yëpp. Yàlla def na foofu ba fi ñu waxee yoon nii, lépp pare na presque. Dañuy xaar rek uniquement assurance pour ñu viser ko, ñu mën a dem. Waaw, mais actuellement ne vraiment amuñu benn problème si wàllu Sarsara bi fi mu toll nii.
Gannaaw bi ñu duggee réewum Mauritanie, daw ay kilomètres yu bëri ci diirub guddi gi, jamono yi 23 waxtu ci guddi gi ci la délégation bi agsee ci Nouakchott, di capitalu Mauritanie. Serigne Sidi Mbacke te jiite mbooleem liggéey bi fii dalal na délégation bi lee.
Ñu sant bu baax. Waaw, di moom daal seen ñëw gi daal bëgg nañ ci ñëw yëpp, waaye gii moom dool na dal xel bu baax a baax. Barab ba nga xam ne mooy barabu Sarsara, ñu fas yéene bu ñu fa demee jàng fa lim ba luñ ko ndax du doy. Lim yi sax des koy maanaam ay sas la rek, dañuy tobbi sas rek ngir nu bañ a sàggan, waaye lu ci waay jàng du doy.
Ci fàttali, Sarsara di bërëb bu tedd bu nekk fii ci Mauritanie. Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul nekkoon fi diir bu gàtt, liggéeyal fi borom bi ba am fi ay maqaama yu bëri. Loolu tax na nag at mu jot mbokki taalibe yi di bàyyee ko fu ne ci réew mi ak bitim réew ngir ñëw nag di barkeelu ci jéegoom yooyu lee. Ziyaaru Sarsara atum 2022 bi la nag ñu ngi ko dippee Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, jëkk a nekk xalifaab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Ci fàttali, mu ngi war a doon 12 ci weeru mai 2022.
تركت ما كان لي.